Waaye nag d'accord naa ci wet, waaye d'accorduma ci wet.
Waaw.
D'accord naa ci ñuy topp Sonko di xam fu mu añee, di xam fu mu reere, di xam fu mu ndékkee. Bu fekkente ne Macky Sall xam fu Sonko yi añee ak di fu muy fanaan ak ku muy waxal, loolooy tax mu nelaw, na koy topp ndax muy nelaw.
D'accord nga ci waaw. Waaw. Loolu
Waaw, loolu moom bu fekkente ne loolu la ci bëgg moom na ko def. Waaw, ndax waaw, na koy topp lu ndax muy nelaw.
na koy topp ndax bu nelaw. Waaw.
Waaye nag nit boo demee ba di ko topp, daa waroon na nekk lu ko lu lu loo xam ne da koy jar mu def ko nam ko war a defee ba nit ki ngay topp du mën a yëg fenn ne yaa ngi koy topp.
Waaw. Waaw. Yaa ngi koy.
Maanaam ndax nit ki boo koy topp, nit kuy dund ñu lay topp, loolu torture la, maanaam liberté surveillée lañ koy wax, xawma ci tubaab.
Waaw, surveillance.
Waaw, léegi nag gis nga Sonko mën naa xam ne kii mi ngi koy topp, du ko yàqal dara. Mais doomi Sonko bu yëgee ne dañuy topp papaam, danaan est-ce que man topp ñu ma, soxnaam ne est-ce que man topp ñu ma.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Léegi li Sonko man mooy esprit bi mu yor ba nga xam ne du ko yëngal, est-ce que mën na koo def ci doomam, est-ce que mën na koo def ci jabaram? Te loolu lépp après day mujj soppali ko ab torture. Te it boo seetloo Sonko itam nag, xam naa ne yaa ngi ko waxee léegi, police bi moom mi ngi toppe, moom ñu dem ba ci biir ñi koy topp te yëgu ko.
Waaw. Waaw.
Moom mu bëgg a jàpp Sonko yóbbu, ñu dem ba jàpp ko moom. Xam naa ne bu doon at yañ amagut ay dat, dañ naan at mañ jàppee police ba di ko yóbbu police.
Waaw.
Parce que police moom moo daan jàpp nit di yóbbu.
Waaw loolu dat la. Waaw, loolu dat la.
Waaw, xam naa nag c'est la première fois moom ci histoire ñu gis police bu ñu jàpp di ko yóbbu police moom.
Waaw, doy na waar.
Waaw.
Policier bu ñu jàpp yóbbu ko police. Waaw, c'est la première fois sur l'histoire ñu jàpp policier bu doon toppee ñu mujj ko topp ba ne ko nii moom mi doon toppee te yëgut ni ñu ngi koy topp. Kooku dese naa nekk li nga xam ne moom lay wax professionnel de toppeuse. Voilà. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis su may wax ak moom ci wàllu tubaab dama sens à l'aise parce que je sais que ils ne comprennent pas ce que je dis. Sëñ Bara, dañuy ñëw ci beneen point boo xamante ni bii point bu am solo la, muy démb li nga xam ne xew na ci pénc mi. Barthélemy war a wuti li fi nga xam ne mooy kii, gis nga ña nga xamante ni bii moo xew ca mbir ma, dàqante baak lacrymogène ya, ndekete lacrymogène bu nekk 60 000 lay jar, waroon na mënoon ko dugal ci mburu mi, wàññi woon mburu, ak li nga xamante ni bii xew na ci li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Maanaam léegi Barth ne du wutut wuyu ji yoon, mooy li nga xamante ni bii moom la mujjee wax. Noo jàngatee situation politique bi fi mu yëf yi toll nii, environnement bi ak préfet yi nga xamante ni bii ci seen jëmmi bopp jamono jiñ toll nii rejeté nañ liste ñu bari, noo jàngatee climat politique bi ak li xew démb?
Waaw, climat politique bi li ñu koy njëkk a wax mooy élection yii di ñëw.
Waaw.
Man bàyyi woon naa sax di def ay révélation ak yooyu, yaa ma ko tere woon, waaye élection yi moom mënta leer te nërta jaar yoon te dañ koy sàcc.
Waaw. Dañ koy sàcc.
Loolu moom xam naa ko, ndax maanaam ni ma gisee xet gi rek, maanaam bu la xeeñee rek nga xam ne loolu moo war a am. Parce que préféré yi moom ñoo nar a yàq élection yi.
Pare luy loolu préfet Cheikh Bara.
Préféré yi. Waaw, non, préféré lañ.
Déglu li muy wax.
Waaw, xam nga préfet.
Préfet laa la wax de, waxuma la préfet la.
Préfet ca bañ koy wax day parfait di def lu parfait.
Waaw.
Waaye préféré moom mooy kuñ préféré teg la ci barab ngay préféré kala préféré. Waaw, te nag ñii li ñu def moom du yëfi préfet, du yëfi yu parfait.
Ngay préféré kala préféré. Ya. Waaw.
Maanaam yëfi préféré la yoo xam ne dañ leen di préféré loo yëfi kii leen préféré. Parce que tey mënumaa nangu nit ñëw ci Adama Faye listam bi.
Cheikh Bara léegi rappeur la. Waaw. Adama Faye.
Partout Sénégal préféré yëpp na liste bi daa nuroog bu Macky Sall.
Nuroowuñ.
Ñëpp remarqué boobu, kenn desut. Listub Adama Faye ak listub Macky Sall, képp ku taxaw di ko xool ne nuróo nga, yaa ngi da ngaa takk lunette yu nit ñi gisul.
Da ngaa takk.
Lunette yu nit ñi gisul rek.
Ah, lu tax wax loolu?
Waaw, da ngaa jaar bërëb. Waaye loolu moom ki nit mënta xool ñaari liste yi naan dañoo nuroo. Li ci nekk nag mooy Adama Faye moom Macky Sall ñoo bokk seen kër.
Waaw. Waaw.
Rakki Marème Faye Sall la. Am nañ seen problème yi biir kër, am nañ seen problème mu famille. Dañ ko waroon a yemale foofu. Mais waruñu ko woon a àndale indi ko ba ci république bi, jël dooley république bi di ci xeex, di ci lijjanti ay problème mu néegu sëy. Kooku du jaar yoon.
Waaw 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 waaw.
Parce que mënumaa nangu liste parallèle yi ni mu bëree APR. Birane Ngom, rakkum Farba Ngom, mi ngi fii mook Aboubacar Sadiq bi def listam di xeex.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku mel ne ay Birima Mangara, ay ñoom Mambay Ñaa, gaa yëpp def seeni liste parallèle. Macky Sall waxu ci kenn dara, tànn Adama Faye ne moom bu mu bokk ci élection yi parce que neexu ko, moom neexu ko, xëy na dañoo am seen jafe-jafe bopp. Loolu nag dafay dem ba àgg ci wane ne maanaam say problème yi biir kër moom nga jël bëgg ci àtte république bi ba fekk jaune nga bëgg ne ñu ne marron la te naan nangu leen. Loolu moom bu ko préféré yi nangoot, ñun duñ ko nangu.
D'accord.
Waaw, ñun nag mënuñu woon, ñun kenn mënut a fekk marron Nga ne ñu jaune la, fekk jaune nga ne ñu marron la. Dégg nga?
Préfet yi ñoo ko nangu.
Léegi nag élection yi jàlloon, lan moo tax mu mayoon moom Pape Samba Mboup ak Farba Senghor ñu jël bula bi Ablaye Wade yoroon, jël gubu mboq wi, jël santu Ablaye Wade te kenn santu ci Wade, naan mbooloom Wade, nga xam ne maire yi doon wate yépp carte woowu lañ jël wate ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Macky Sall fat leen ci biir këram, légalal loolu. Tey moom mu ne maanaam aw fas ku ko yor rek moom doo bokk ci élection yi. Moom fan la jënde fas ba koy moom? Ba ku ko yor mu ne la wàccal fas wi.
Mooy borom arbre.
Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam problème mu préfet yi, nit ñi ni ñu ko jàppee ak ni mu demee bokkul.
Waaw.
Macky Sall lépp li muy def bien calculé.
Ah.
Gis nga sidd kii bi mooy côté Casamance beeg
Sidd la. Ah, sidd bi.
ak Casamance ak ay ñoom Kédougou ak yooyu.
Waaw.
Xam na ne Yewwi Askan Wi moom Ousmane Sonko dina raafal foofu. Baba Guirassy, Moustapha Guirassy bu ñëwee raafal. Léegi kon sud bépp day dugg ci loxol opposition bi.
Waaw.
Te kon dañuy xool, da nga naan Sénégal da ngay déparé ca frontière ba, daw lu bari ci ba xaaju réew mi moom opposition bee koy contrôler.
Waaw.
Loolu dafa diis ci moom. Xam na ne Ousmane Sonko béy la, kenn du ko rey ci ron lal.
Waaw.
Mu ne kon baal ma dem nappatu Mbaba Guirassy, Moustapha Guirassy, weñ loxoom ne ko doo bokk ci élection yi.
Waaw.
Bëgg naan ay liste bi ni mu ko defaree baaxut. Koo xam ne nekk nga ministre, yor mairie ba koy laajaat, ñu naan la mënoo defarub liste.
Waaw. Waaw.
Loolu ku la ko wax xam nga ne day wax rek.
Waaw.
Bu dee ci Sam Notaire gii ak Géejawaay ak foo mën a jël, boo ma waxee ma wax la ne lii mooy calcul bi. Gis nga Golf Sud.
Waaw.
Boo gisee ñuy kale Ahmed Aïdara ak Mayakor, Khadija Mayakor, xam nañ ne ñoom ñaar buñ booloo am na luñ man. Te itam na nga xam ne fa la Bougazelli dëkk.
Bougazelli.
Bougazelli daa yàq foofa lu bari.
Waaw.
Jàpp geeg bàyyi geeg nam def dafa yàq lu bari.
Waaw, machine. Waaw.
Léegi nag calculer nañ ne suñ bàyyee normal affaire bi déroulé wut danañ ñàkk. Boo demee Sam Notaire, Malick Gakou xam nañ ne ku fa xeex ak moom ba mënoo ko gañe. Malick Gakou mën nga ko gañe fépp, mais mënoo ko gañe koñam.
Waaw.
Léegi nag tam Macky Sall ñaar lay protéger, mooy Aliou Sall moom lu mën a xew na toogaat nekk maire, Mansour Faye lu mën a xew na toogaat nekk maire.
Waaw.
Loolu moom da koy calculer. Léegi nag kon buñ ñu gëmloo naan ñu ay Bamba Fall ak ay ñoom ak Khalifa Sall mii, ay ñoom ñii nga xam ne ñëpp ay cadre lañ, kenn ku ne yaa ngi yor lu gën a garaaw liste di ko doxal, nga bëgg ñëw ne ko mënoo defar ab liste pour déposer candidature, loolu moom kenn du ko fi nangu. Ay calcul politique la rek yoo xam ne maanaam système parrainage ba mu defoon mooy kale ñi ko neexul.
D'accord.
Loolu rek la. Bu dee nag ci acte yëngal yi mu indi.
Waaw, yëngal yi mu.
Damay wax ne rek Macky Sall, maanaam suñ borom daa am lu mu ko teg te xamu ko.
Waaw. Muy lan?
Mooy daa yoroon jaasi, ñëpp ragal ko.
Waaw.
Maanaam suñ borom rocci jaasi ji bàyyee ko mbar mi te moom xamu ci dara.
Bàyyi ko Mbar.
Mbar ma. Waaw, mbar nag mën naa xooxal nit waaye mënta dóor nit.
Macky mbar la yor.
Mbar la yor, parce que danaa la ko waxal fu ma ko teg.
Lu tax nga ne
Macky Sall jàpp na Barthélémy Dias tëj ci kaso bi.
Waaw.
Jàpp Bamba Fall tëj ci kaso bi. Jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi te xat dammuwut.
Waaw.
Fii ci Sénégal. Buñ demee ba mu ne Bart kaay wuyu rek dëkk bi bëgg a boy. Kon war naa xam ne kam doonoon doonatu ko, lam yoroon yoratu ko.
Mbar la yor.
Dégg nga, parce que mbar mi mën naa laa wax kañ la ko yor.
Wax dëgg.
Gis
Mbar mi kañ la yor mbar mi, kañ la jaasi ji rocce ko ba mu desee mbar te yëgu ko?
Jaasi ji le 8 mars la ko ñàkk. Boo gisee Sénégal ñu ne la boo duggee kaso ba génn sa gàllaaj day toj.
Waaw.
Pourtant gàllaaj du dugg kaso.
Waaw.
Kon luy toj ci yow mooy ki nga doonoon nga doonatut, defal ndànk.
Doonatoo.
Moo tax nga dellu si paa yi ne la gàllaaj gi toj na. Mooy nga naan def ci koñ bi moom koo ko mënati ndax gaa yi respecté tuñ la.
Waaw.
Ngay gis ñu naan la saw ci mbedd day toj gàllaaj ak mag mu daanu ci mbedd day toj gàllaaj ak coowul guddi, ndax waa koñ bi dañuy dégg coow li, dégg sa jabar wax la li nga xam ne mooy say secret.
Waaw. Waaw.
Bu subaa ñëpp kenn du la wegati.
Oh, musiba. Waaw.
Yooyu yëpp ñu jël naan la day toj gàllaaj. Maanaam du gàllaaj gu ñu takk ci ndigg lay toj. Daa am koo doonoon te doonatoo ko.
Doonatoo ko.
Macky Sall nag daa am kum doonoon, mooy lu mu wax ñu def ko, ku mu bëgg a tëj ñu tëj ko, ñëpp naan maanaam kenn mënalu ko dara. Mu dem ba 8 mars mu ne bokk ci palais bi. Char de combat yi génn ci camp yi ñëw wër palais bi.
Waaw.
Sénégalais yëpp taxaw yoru xeer. Nga xam ne bu sëriñ si ñëwul woon wax.
Waaw.
Tey jii moom xam naa ma ngi ko fekk càlleen muy añ. Ba char de combat yi, ah non dëgg la, ba char de combat yi dellu.
Waaw.
Ba bàyyiwaat fi Macky Sall. Macky Sall mim ki mu doonoon.
Waaw.
Daa bari lu char de combat yi yóbbaale te xamu ko.
Booba la desee mbar.
Te xamu ko.
Mbar la.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi nag moom moo war a xam ne maanaam Sénégal gii, waxuma yàpp gi mu yàpp police yi ba nga xam ne weer wu ne mu génne leen di leen dàqante looki gone.
Waaw.
Te loolu mënoon naa ñàkk.
Waaw.
Waxuma yëpp gi mu yëpp opposition bi. Ba nga xam ne maanaam élire ab candidat. Candidat ak nu mu mën a demee rek, maanaam loi moo ko war a protéger.
Waaw.
Parce que candidat nekkatul moom seul. Dafa am lu ñu investir ci kawam.
Waaw.
Waxuma la, waaye Macky Sall ñi mu yeb mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom politique guñ.
Waaw.
Dañuy xëy di liggéey di wàcc.
Ñoom la yeb.
Seetlu weer wu ne mu indi fi coow loo xam ne dana tax ñi baare mbedd mi ba yow boo génnee sa fit wi du dal.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoolal démb sénégalais yi nga xam ne ñoom dañoo amoon seen war a lijjanti kayit tribunal démb, wala ñu war leen a àtte démb.
Waaw.
Ah, am na ñu tëdd ci kaso bi ay at, démb lañ amoon audience.
Waaw.
Sa avocat sax ba moytu du mën a dugg ci tribunal bi. Lépp ci loo xam ne Mali foro coow lu xaar 10 at.
Waaw. Waaw.
Nga dem ba tey nga ne mënta xaar 3 weer, am na loo nar. Mënta xaar 2 weer, am na loo nar. Te buñ fàtte ne lii lépp seen waaja waxoon na ko de, Mahmoud Saleh nee woon na il faut ñu enterrer Yewwi Askan Wi, parce que ñoom ñooy problème bi.
Dëgg la. Waaw. Waaw, waxoon. Waaw, wax na ko, waaw.
Kon nag di est-ce que du ci système enterré bi rek? Parce que tamit démb ko gis li ñu yendoo nga ne waat le 1er décembre nañ ko defaat, daa mel ne li xew réccu woo ci dara.
Waaw, ci la jaar. Jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Kon loolu dafa nekk yoo xam ne nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Tey woo CEDEAO lépp luy élection, ma jeexale loolu, lépp luy élection su amatee, suñ xasee ba élire ay candidat, sécurité candidat bi na ko CEDEAO téyel boppam ak élection bi lu mu mën a doon.
Waaw. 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 Waaw.
Ba élection yi jàll, kooka doon kam doonoon, ñoom ñu dellu ci seenub liggéey. Mais CEDEAO ñoom cuuraay lañ bëgg a nekk ci at ci seen Afrique, cuuraay rôlub cuuraay lañ yor.
Cuuraay. Ah.
Mooy bu boyee ba xal yi boy ba boy, ñoom ñu ñëw saxaar. Rôlub cuuraay nag taxut ñu leen di soxla fenn. Da ngaa war a jóg balaa boy.
Dëgg la.
Waaye ñoom CEDEAO moom doo xam ba xam cuuraay lañ, doo xam lu ñu. Moom na boy ba pare rek, ba xal yi boy ba boy, cuuraay doo nga ñëw saxaar.
Waaw. D'accord.
Ñoom dëkk bu ñu dugg daanaka ba mu tàkkee ba pare lañ fa ñëw.
Jërëjëf Cheikh. D'accord.
Loolu nag amul solo, nañ teel a xool lii ñu arrêté ko, Barth dem élection normale, kenn ku nekk jël li nga ci am.
D'accord.